أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, borom màgg ki, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yende la noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars tey. Dars bi nekk kayfa yatuubul muqassiru fi ramadan, ki nga xam ne dafa gàttañ lu woon, am ay bàkkaar, tarxiis, def ay njuumte ci weeru koor, naka lay def ba juum, naka lay def ba tuub. Muy tawbatul muqassiru fi siyaamihi wa salaatihi, ki nga xam ne dafa tarxiisoon ci weeru koor gi, ci ay kooram ak ay julleem ak yenn yu bare bari yu mu mànkle woon, naka lay def ba tuub bàkkaar yooyu. Loolu la ca jiitu mooy muy jégglu Yàlla, di def ay astaghfirullah ci li paase ak yi manqué ci àq Yàlla la mu juumoon ci borom bi tabaraka wa taala ci weeru màgg woowu mu nekkoon. Kon la cay jaadu muy jéggulu Yàlla, di ko ñaan ndax Yàlla baal ko. Ñëw na ci xadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayra nettali ñu ko, mu ne yaxfiru fiihi illa liman aba, Yàlla dina jéggale lu dul ku lànk. Qaalu wa man yaba ya Aba Hurayra? Ñu ne Abu Hurayra, kuy bañ Yàlla baal ko? Ana kan mooy bañ Yàlla baal ko? Man allazi aba, kan mooy ki bañ? Qaala allazi yaba an yastaghfira Allah. Allahu akbar. Ndeke nit bu bëggee Yàlla baal ko, day bëri lu muy wax astaghfirullah. Ñi lànk Yàlla baal leen mooy ñi lànk wax baat boobu. Baat boobu ku rëy ba lànk doo ko tudd ci sa gémmiñ, sa làmmiñ du ko wax, yow ndeke bëggoo Yàlla baal la. Borom bi tabaraka wa taala nee na istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, jégglu leen Yàlla seen boroom, moom Yàlla mooy jéggale. Ndeke nit bu bëggee Yàlla baal ko, day saxal ci làmmiñam astaghfirullah, astaghfirullah, saxal ko sa làmmiñ bu bëggee Yàlla baal. Ñi bañ Yàlla baal leen mooy ñi bañ a tudd baat yi. Al imam Hasan rahimahullah nee na aksiru min al istigfaari fa innakum la tadruna mata tanzilu rahma. Waay waay, bëri leen ci seen làmmiñ lu ngeen di wax astaghfirullah, ndax xamu leen kat ban heure nga koy wax mu dajeeg yërmande Yàlla di wàcc, Yàlla daal lay yërëm baal la. Allahu akbar. Xamoo waxtu wi nga koy wax ndax yërmande Yàlla mi ngi wàcc, nga wax ko nga dajeeg yërmande Yàlla, Yàlla daal lay baal. Kenn ci mag ñu baax ña, ci nit Yàlla yi, ci jaami Yàlla, doon na dénk doomam ne ko yow sama ndoom. Kenn ci jaami Yàlla yu baax yi doon na dénk doomam ci gaa yu jàlloon démb, mu ne doom ji: yaa bunayya awid lisaanaka al istigfaar fa inna lillahi saa'aat laa yaruddu fiihinna saa'ila. Waay waay, yow sama ndoom, tàmmalal sa làmmiñ astaghfirullah, di jéggulu Yàlla, ndax kat Yàlla am na waxtu yoo xam ne du ci delloo ñaan. Ku ñaan rek boo ci ñaane Yàlla may la, te loolu ay waxtu yu bari la. Fa inna lillahi saat, Yàlla am na waxtu yu bëree bari yoo xam ne laa yuraddu fiihinna, kenn du ci delloo saa ilan aji laaj. Mbokk jullit yi, Qad jamaa Allahu bayna altawxidi wal istigfaari fi qawlihi faalam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir li zambik. Sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, borom màgg gi, dafa boole kennal Yàlla ak jéggalu Yàlla ci benn aaya ci Alquran. Yàlla ne faalam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir li zambik. Ginnaaw kennal Yàlla, del jéggalu say bakkaar. Ginnaaw ba nga defee Yàlla mu nekk kenn, nga fas ko ci sa xol di ko wéetal, la ca tegu mooy del jéggalu Yàlla. Doomu ndey, war na ndeke kon weeru koor jeex na ñuy jéggalu Yàlla ci ay mboosóor ak manqué manqué yenn yi nga xam ne tayaloon nañ kook wala yéex nañ koo def. Jéggalu sunu borom subhaanahu wa taala ci njuumte yeeg manqué yeeg bakkaar yi, comme na ko salafu saalih doon defee ginnaaw bu ñu wooree weeru koor ba pare, di dellu ci seen boroom, di toroxlu, di saraxe, di jàng alquran, di ñaan ndax Yàlla baal leen. Looloo nu war. Puukareeg fecc ak mbumbaay ak yàkkamti woon jaami Yàlla gi mu jeex, loolu warunu. Li nu war mooy jéggalu Yàlla, ndax kat Yàlla ñi muy nangul mooy ñi ragal. Innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Ñi ragal Yàlla ñoom la Yàlla di nangul. Ku ragalul Yàlla, Yàlla du la nangul. Mbokk jullit yi, ab jullit day sax ci jaamu Yàlla, ndax kat sunu borom subhaanahu wa taala lool la wax. Jullit du yaccaaral, jullit du yaafuus ci jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Jullit du yéexe jaamu Yàlla, jullit du tayal. Jullit mooy koo xam ne waxtu woo ko gisee rek moo ngi waaj jëm ci boroomam. Ndeysaan, amoon naa xarit boo xam ne yal na ko Yàlla yërëm. Sunu benn dëkkandoo da doon wax: diw su ma ko gisee rek sama xel dem ci yonent bi. Allahu akbar. Diw su ma ko gisee rek sama xel dem ci yonent bi. Lu tax? Ndax ku ko gis rek gis ci moom melokaanu lislaam, gis ci moom melokaanu yiw, gis ci moom melokaanu diine. Loolu nag mooy li nu war. Ñu ne temm rek taxaw ci jaamu Yàlla tabaraka wa taala, xam ne loolu dong mooy dëgg, ndax ëllëg amul luy jëriñ àllaaxira, amul luy jëriñ ci biir bàmmeel lu dul jaamu Yàlla. Alal amu fa njëriñ, ay doom amu fa njëriñ. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallah bi qalbin salim. Ëllëg yawmal qiyaam booy dajeeg Yàlla, du njaboot, du doom, du ay mbokk, du xarit, du alal, du lenn lu la fay jëriñ lu dul rek dikk ci Yàlla rek fekk sa xol baa ngi set wicc, bokkaale woo Yàlla, yaa ngi indaale ay jaamu Yàlla. Loolu dong moo la fay jëriñ ëllëg, loolu dong moo ñu fay jëriñ ëllëg. Yàlla nañ ko Yàlla defal, yàlla nañ ko Yàlla defal, yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.